Jëlee ngay dellusiwaat aussi ci jamonoy 2009, seen relation lan la, yow ak président Macky Sall wala sax l'ancien ministre bu ñu ko mën a waxee noonu?
L'ancien premier ministre.
Premier ministre, oui.
Ah, l'ancien premier ministre, 42 mois yi mu def ci primature yëpp, man maa nekkoon ministre de la femme. Loolu rek relation la, parce que xam ngeen ni un premier ministre moom day am toujours des jeux de chaise. Ministère yëpp am na doon changer, di dem di dellu si, mais man mosuma changer. Man maa mës a nekk ministre de la femme li mu nekk premier ministre yëpp. Par loyauté aussi ma servir ko, di ko servir ba Fatick ci base politique am. Fu muy bëgg a dem aussi dama ko fay jiitu 3 jours, gérer li may gérer bu baax. Maa ngi nettali Youssou Ndour barki dem bi mu jaale see soxna Naata Mbay bi nekk ci moom. Yaayam moo doon directrice du crédit. Ma ne ko kii nga jaale si de ku liggéeyal Sénégal la ak sa xarit boobu, ndax daf daan def su waree dem fenn rek, man damay dem pour aplanir toutes les difficultés. Lépp loo xam ne jàpp naa ne problème la rek ma réglé ko. Dinaa fa def 3 jours, bàyyi sama bureau, toog foofu. Boo jógee Fongole mi ak boo jógee foo mënti jógee, foofu laa lay recevoir, préparer le terrain. Def jàpp naa ne loolu laa ko yoraloon, préparer le terrain, s'il y a des difficultés ma relever ko. Su ko mënee régler avant muy ñëw mu régler ko, su ko mënul a régler bu ñëwee ñu ànd gérer loolu. Ba bariwul defe naa fu mu dem ñu yuuxu ko fa. Même bi inondation yi amee ci banlieue, problème, les gens étaient remontés contre le gouvernement. Ma ànd ak sama ay jigéen ñu dem def tournée. Bi mu ko gisee ci Walfadjri gii la ko gisee, daal di ni ma da nga demoon banlieue? Man ko waaw, man bu subaa dinaa fa dem. Man ko may ma suba dama fay dellu ba defal la itinéraire bi ngay jaar, parce que banlieue sonn nañ coono boo xam ne soo fa demee te préparé wuñ ko mën nañ la yuuxu, te bëgguma ku la yuuxu. Loolu dama jàppoon ne loyauté la, dama jàppoon ne liggéeyal sama réew la, dama jàppoon aussi ni loolu laa waroon a def, parce que ca yooyee jamono dañu xaritoo woon.
Léegi ci jamono nag.
Lu ko Yàlla xii rek def na ma ko. Lu diis rek, lu mu jàpp ni diis na rek teg na ma ko. Luy metti teg na ma ko, luy naqar teg na ma ko, te defuma ko dara lu dul kaay ñu ànd, ànduma ak yow, maa ngi ci lii. Te it ànd bi it bañu ma ànd ak moom, jotewu ma ak moom dara, bañu ma ko. En réalité daf doon sama xarit. Bi muy génn ci gouvernement bi, muy génn ci Wàdd, yëgal na ma ko. Ànduma ak moom génn, mu gëm Yàlla wuti, te ànduma ci ak moom, mu ànd ak ñeneen ñoo xam ne ñoom la àndal am. Naa leen bàyyi, man itam gëm Yàlla, bu ëllëgee bu ma wutee Yàlla mën na maa may. Loolu rek tax ànduma ak moom, te tey laa koy wax fii mu leer, parce que xëy na ñu bëri xamuñu. Mais dama jàpp ne li gën di gor mooy ba mu waree génn, ma war a génn ànd ak moom, wax na ma ko te génnuma ànd ak moom. Kon jàpp naa ne waruma ñëw di xëccoog moom li nga xam ne am na ñeneen ñu ko ci jàppale woon ba mu am ko.
Mais bu la toppee ba tey bëgg nga ànd ak moom, yow nga taxaw fi nga taxaw ne àndoog moom, àndoog moom parce que da ngaa bëgg li mu doon tey ji, wala àndoog moom parce que ni muy doxalee moom ci nga àndul?
Ah, jam na jamono yoo xam ni ci au tout début boobu mënuma woon a ànd ak moom, parce que loolu daf doon naqari Ablaye Wade, te man bëgguma lu naqari Ablaye Wade. Ma gàntal. Gannaaw gi bi nga xamee ni tam loola jeex na, génn naa PDS ba am sama parti wu bopp tam, raison yii ma la wax mu ngi ci, parce que dès le début tam loolu moo ma guidé woon. Kantaa nag bëgg toog fa mu toog, bu ma sañoon tey jii laa koy remplacer. Tey jii bu doon sama sago damay jógee Walfadjri dem ca palais ba.
Sànq yaa ngi naan le chef de l'État Macky Sall teg na la métit bu ne, lu ne teg na la ko. Métit yooyu noonu ban la boo xamante ne ba léegi ça passe pas, dafa nekk benn pilule boo xam ne mënoo ko avaler?
Waaw, parce que injustice moo baaxul. Xadi, xam nga boo gisee nit di takku ba dëgër di xeex contre injustice, même bu dul sa problème bopp lu ñu la teg, c'est-à-dire injustice en soi moo baaxul. Te am na ñoo xam ne bëgguñu injustice seen bopp, bëgguñu injustice ku ko teg keneen ku jotewul ak yow dara. Mu ne dans un pays démocratique ku nekk am na droit xalaat lu la neex, mais du fi amee. Man li ma bëgg rek mooy am.
Ci ban cas injustice bi ngay wax nii?
Non, je pense que wax naa sànq benn exemple, c'est-à-dire coono yi muy teg nit ñi ak du man rek.
Mais ceeno yi muy teg opposant yi mooy rek man, c'est-à-dire dafa mel ni royaume la nekk. Dafa mel ni royaume la nekk, kenn waru ko contredire, kenn warul far fu mu faru, kenn warul am option bu mu amul. Moom loolu lay doxal, te loolu Sénégal yëpp xam nañ ko.
Est-ce que
Honorable, alors est-ce que yaa ngi wax léegi sa relation ak président Macky Sall, est-ce que avant may dugg ci beneen laaj bi nga xamante sax moo ñeel président Wade, yow rapport yi nga xamante ni xamoon ngeen ko ci président Macky Sall, ndax yéen a bokkoon parti muy libéral comme yéen, tey jii da nga gis ni changé na ba nga xamante ni kile nga xamante mooy jiite réew mi, kenn xàmmeetu ko, même li mu doon doxalee démb, aujourd'hui c'est une autre personne boo xamante ni il est sans pitié wala ci adversaire yi, ni muy doxalee ak adversaire yi tamit jaarul benn yoon. Avant may dugg nag ci beneen laaju.
Waaw, man jàpp naa ni muy doxalee ak adversaire yi, man dama jàpp sax ni moom bëggul adversité. Man dama jàpp ni moom nanguwul loolu, moom nanguwu ko. Man li ma gis muy doxalee ak nit.